Loolu dañuy jàll ci hommage bi nga xamante ne dañ ko bëggoon a rendre tey imam Assane Cissé.
Voilà, imam Assane Cissé kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal. Moom tey bis ni tey la génnoon àddina, 14, tey la 14 août 2008, 14 août 2019, presque daanaka 11 ans yoo xamante ni kii nga xamante ni mën nañ jàpp ni koo xamante ni ku yëkkati amoon taxawaay lool ci l'islam fële ca nekkoon koo xamante dafa juróon teeral Cheikh al Islam Maulana Cheikhul Ibrahima Niass. Moom ki nga xamante ni mooy imam Assane Cissé génnoon àddina bis ni tey, ñu koy rendre hommage. Nekk na li nga xamante ni aussi dëkk bi ñii lañ soxla, message yi nga xam dañ ko doon joxe ñun xale yi ñu ciy jàng. Je pense que mën nañ ci déglu benn extrait bu ndaw ci li nga xamante ne imam daan na ko waxtaanee, surtout ak population sénégalaise bi, ak conseil yi nga xam doon na ko jox ndaw yi.
Ko rek dem ca pays yàlla yu kowee. Mu ne ñu bëri ci nit ñi, ñaar yooyu dañ leen cee nax.
Dañ koo sàggane.
Waaw, dañ koo sàggane. Te dund bi ak lu mu yàgg-yàgg rek la, comme la beneen xadis wax, dundal lu la neex, dee ngi ci sa kanam. Amal lu la neex, bés dana ñëw nga tàggoog moom. Soppal ku la neex, bés dana ñëw nga tàggoog moom. Benn mu dee bàyyi la fa, wala nga dee bàyyi ko fa.
Bàyyi leen kaa.
Non, conseil yu baax la imam joxe, loo xamante ni vraiment diine l'islam ñàkk na. En tout cas di gën a yàlla di ñaan yàlla tas ñu ci barke moom.
Man li ma ci yokk rek, li ma ci mën a yokk rek mooy ñun xale yi, bu ñu def leen.
Ñun xale yan?
Waaw, ñun ndaw ñi.
Ñun ndaw ñi.
Déedéet, duñ ko nangu. Yow sa TTC boobu ba léegi.
Non, man weesu naa, man moom Man garaawul, âgé naa, mais comme damay généraliser rek, ma boole ci ñëpp rek.
Ñun ndaw ñi rek.
Waaw, ñu def ko saafara mbooloo ku ne am ci wàll.
Déglu ma rek, ex du ma ko nangu de. Danga naan ñoom Njaay xale yi, Mamadou Ndiaye ñii waa génération bi. Ñun suñu TTC ñu ngi koy gérer pare.
Li ñu mën a conseiller tey moom mooy xale yi ñu ngi commencé ñàkk ay repère. Repère moom mooy tax doomu aadama bi saa yu demee ba dugg ci loo xamante ne waru ko, bu xalaatee loolu rek, Day dellusiwaat.
il se remet en question.
Donc mag ñooñu nag ñu ngi dem, mais yàlla def na fi, bàyyi nañ fi ay vidéo, bàyyi nañ fi ay audio. Dafay baax ñu comme nu Mamadou Ndiaye def, ñu di ko tegaat exactement, xale yi di xam,
di ci jànge,
inspiré wu.
Di inspiré wu, mën a am wéeruwaay pour ñeme. Ndax nag ku amul nag, ku ñu deewul ku ne rek mun loo ñeme. Moo tax ñu naan ku ñeme dal laa deey. Donc nag mag ñi nag ndeysaan ñoonu doon woon yoon bi, et cetera et tout ça. Te yal na leen ñi fi nekk, yal na leen yàlla bàyyi ba ca kanam a kanam a kanam. Mais nañuy bàyyiwaat xel waxu mag ñi. Temps yi ñu ngi def surtout yu baree bari bari, mag ñi ngi génn di wax bu bari.
Mais li nga wax dafa important ça, parce que nit boo amul ay principe ak ay base loo xamante ne da nga naan man fii du ma fi egg, lii nii du ma ko def, ak nu mu munti demee, man sama limite lii la nekk. Soo amul limite, lu nekk mun nga ci dugg. Tey bu fekkente ne par exemple tey da nga ragal sa ay parents ñu nekk sa kanam, ngay éviter di def yenn yi. Soo leen wanee ginnaaw, mun nga voyager, ñoom mun nañ fi bañ a nekkati. Soo amul principe ak base yu ñu la inculqué ak mag yoo xamante ne ñoom ñooy sa référence rek, mun nga dugg ci lu nekk. Loolu moom c'est important tey. Voilà, merci beaucoup.
Parce que boo xamee fi nga bokk, am xam fi nga jóge tamit, lu bare di nga ko jomb, comme li nga wax.
Après ñu koy rappeler aussi, parce que lu mel nii dañu koy rappeler. Xam nga nit di la ko rappeler, nga xam fi nga war a taxaw, xam li nga war a wax, xam ñi nga war a àndal. Également bëgg mën a muñ. Bu naqar ñëwee nga muñ, bu lu neex ñëwee nga ànd ci ak ñoom. Tout ça dañu koy war di rappeler. Et puis
Ibou Cissé, bàyyi li nga yor tey cadre ñaatam. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup ci hommage bi nga rendre imam Assane Cissé, merci beaucoup.
Merci.
Ñaatam yow laay kii. Sophie, yaa ngi defar say bagage de looy.